Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Niki alxamis bi 16 ci weerub décembre atum 2021, fële sa centre sauvegarde bu Guédiawaye, doon nañ fa amal rek ab benn atelier ngir tàggataat ndaw yi, waaye it waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni rek moom moo di rek jeu de hasard yooyee nga xamante ni dañ koy tere ay ndaw yu si bëri te teewu la ña ngi koy def. Kii di directrice su école boobee dikkaat na ci lu waral rek boobu activité.
Si suñu activité de sensibilisation et de prise en charge bi ñuy def, dañu xalaat xale ñi ñu yore di ay mineurs, ñu gis ñaari phénomènes yoo xam ne actuellement mi ngi leen di bëgg a yóbbu foo xam ne ñun waajur bëgguñu ko, mooy internet. Gis dérive yi si nekk yëpp, mu am njëriñ lool na, mais malheureusement da am aussi des inconvénients. Donc ñu ne nañu toog waxtaan ak ñoom, ubbi seen bët si loolu. Deuxième jour bi, ñu ne nañu waxtaanee jeu de hasard yi. Jeu de hasard yi bari nañu, façon yi bari nañu, mais ay mineurs la ñu yore te mineurs yi amuñu droit de pratiquer jeu de hasard. Waaw, donc ñun ñu ne nañu waxtaan ak ñoom pour ubbi seen bët si yan conséquences la mun a am. Mun na leen indi si lu nekk, mun na leen yóbbu si lu nekk aussi. Moo tax ñu ne nañ leen sensibiliser pour ubbi seen bët si yooyu dérive ba bu subaa jar ñun ñu taxaw, mais dinañ wóor ne duñ ko def.
Naka la daaneel ay kàddam moom directrice bi, keneen di ab formateur wala sax jàngalebkat di tàggat ndaw yooyee, moom it dikkaat na bu baax a baax ci li nga xamante ni rek moom moo di jeu de hasard yooyee ñuy tere ndaw yi, te salle de jeu boo dem rek di nga fa fekk si ñu bëri ñu amagul 18 at.
Waaw, léegi di def appel rek, di sensibiliser, di wax ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy nekk ci salle yooyu di jaay xale yi kii yi, ñoom aussi ñoo leen di sensibiliser à ce que ñoom it ñu def preuve de responsabilité, parce que boo defee ba dem bind moins de 18 ans, boo gisee xale boo xam ne mu leer ne kii ni amagul 18 ans, nga jaay ko ticket, kon donc yow yaa ko poussé à ce que moom muy nekk ci muy s'adonner à ce jeu là donc di ci xuus. Kon donc ñoom aussi nañu régler, nañu respecter règles yi nga xam ne ñoom la ñu tëral pour tere accès bi ñi nga xam ne ñu amul 18 ans. Et donc paradoxalement dañuy gis que xale yi ñoo ëpp sax ñi nga xam ne ñoom ñooy fréquenté jeux yooyu noonu.
Bii le programme nag, ñoom jàngalekat yi wéetuñu ci benn yoon, ndax ànd nañ ceeg bàjjenu gox ñi. Bàjjenu gox bi nga xamante ni nag moo fi teewaloon pencum Ndakaaru, moom it rek wax na ban taxawaay la ñu am ci boobu la xeex.
Li tax ñu choisir thème bi pour def ko ak xale yi, d'abord dañu kontaan ci cible bi nga xam ni moom la ñu am, parce que le plus souvent dañ daan am ay mag kese wala ñu am benn xale mu représenté leen ci biir mag ñi. Tey bu ñu dajalee xale yi, gis nañ ni y a un danger permanent boo xam ni mi ngi nekk ci seen kanam. Donc raison pour laquelle ñu ñëw pour prévenir à ces risques yi nga xam ne xale yi ñu ngi koy encourir, muy les jeux de hasard ak l'influence de l'internet.
Bi leen ndaje nga xamante ni amal nañ ko àllarba 15 ak alxamis 16 ci weerub décembre atum 2021, te li ko waraloon di rek tàggataan ndaw ñi, waaye it dolli leen xel ci li nga xamante ni moo di jeu de hasard yooyee nga xamante ni du leen jural lu dul ay gàllankoor.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.